Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku imaam yi, asalaamualeykum waa daara ji. Man seen mbokk imaam Lamine Camara, di imaam ci Médina Fass Mbao, ci grande mosquée bi. Man maa ñëw tey di fas yéene waxtaan ak yéen ci loo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mooy élection locale yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal. Ñu nekk ci mouvement bi ñuy wax Union citoyenne, ki ko jiite di le professeur imam ingénieur Babacar Ndaw. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ne bi mu ñëwee ci langue bi rek, nit ñëpp dañoo kontaan, parce que moom lañ doon xaar. Jigéen ñi moom lañ doon xaar, jeunes yi moom lañ doon xaar, daara ji moom la doon xaar, imam yi moom lañ doon xaar, ñëpp moom lañ doon xaar, ndax dafa tëral programme boo xam ne ñëpp ci gis seen bopp. Wax dëgg Yàlla, yéen sama mbokk imam yi, yéen sama mbokk sëriñ daara yi, kenn waru leen a jiitu ci ñëw ànd ak moom, porter candidature am, gunge ko ba keroog ñuy yegg ci élection yi, ndam li daal di delsi si ñun commune Diamaguène Sicap Mbao, delsi si jigéen ñi, delsi si jeunesse bi, delsi si daara ji, delsi si imam yi. Ma yaakaar ne nag yéen bu boobaa yéenay dalal gan yi, ndax seen mbir la te kenn du leen ci dalal. Te wax dëgg Yàlla, Diamaguène Sicap Mbao du commune boo xamante ne dafa dellu ginnaaw ci wàllu daara ak njàngum alquran ak njàngum diine, ndax xam ngeen ne Sénégal dem na coupe du monde ci ay mbir yu bari, ci sport, ci basket, ci lu nekk, waaye Yàlla dogal jëlew fa ndam loo xam ne da koy indiwaat. Waaye bi mu demee jongante coupe du monde ci alquranul karim, ndam li dafa génn Màkka, génn Medina, génn Irak, génn fépp, ñëw ba Diamaguène Sicap Mbao, ne fii la daara soqeekoo, fii moom mooy penc boo xamante ne ku fi ñëw di wut xam-xam di nga ko am, ku fi ñëw di wër alxuraan di nga ko xam, di nga ko am. Te xam ngeen ne loolu yàggul. Moom mooy suñu mbokk boobu nga xamante ne mooy Mujtaba, bi mu demee ci concours international indi ndam loo xamante ne nekk champion du monde, te muy yeewoo Diamaguène Sicap Mbao, daara ji ko meññ yeewoo Diamaguène Sicap Mbao. Kon dama naan commune boo xamante ne lu mel noonu nga liggéey ci daara, su demee ba am candidat boo xamante ne ndongo la ci daara di taalibe, Yàlla may ko ci xam-xam loo xamante ne tey ñu ngi koy woo ci yeneen commune mu leen di defaral, ndax en tant que ingénieur géologue, professeur à l'université, ñëpp ko soxla. Bi mu feeñee ci làng ji, ñëpp a kontaan. Ndam li nag ñun ñoo ko moom, commune Diamaguène Sicap Mbao, waaye yéen imaam yi da ngeen ci am cër bu mag a mag a mag a mag. Bu leen sàggan ba ñu nang ko ci seen loxo, ndax ñëpp gis nañ ci seen bopp. Te it nag yaakaar naa ni yéen itam di ngeen ci gis seen bopp. Li ma leen di ñaan daal mooy ñu ñëw ànd ak moom, def ci suñu fayda ak suñu fulla ak suñu lépp, porter programme am, ndax programme am yaatu na yaatu boo xamante ne bu ngeen ñu dégloo fii ba bisu élection yi, incha Allah, di ngeen ci xam lépp, di ngeen xam cër bi nga xamante ne moom la ci daara am. Te nag programme boobu dinañ ci débat publiquement en wolof et en français, te bépp candidat boo xamante ne fas nga samp sa ndënd, di nga taxaw jàkkaarloo moom, ngeen débat ci xam-xam, débat ci diine, débat ci technique, débat ci lépp, ci wolof ak ci français, ndax bii du yomb. Yi passé dañ ñoo nax, jiital ñoo xamante ne lañ ñu présenté woon nekkul ci ñoom, waaye bii ñun ñoo ko jëlal suñu bopp, ñun ndongo daara yi, ñun imam yi, ñun sëriñ yi, ñun professeurs yi, ñun arabophone yi, ñun francophone yi, ñun ñëpp ñun ñoo portel suñu bopp combat bi. Tey ki ñuy tànn mooy doon le meilleur. Yéen sama mbokku sëriñ daara yi, yéen imam yi, maa ngi leen di woo ci ñëw jàppale ko, porter candidature am ba keroog ñu koy fal, ndam li dellusiwaat ci yéen. Te bu boobaa, wa yawma idin yafraxu almuminuun bi nasrillah yansuru man yasha. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.